Boo Mouhamed Touré di ah bu ko wax, jarul wax. Su waa kër dañuy tiit.
Loolu moom daf
Non, jarul wax, jarul wax.
Ñu ngi lay nuyu di jaajëfal bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Alaaji, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon loolu yow am na Thiès.
Fatou Abdou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji, kon loolu yow am na Thiès.
Waaw, ay dégg naa de, dégg naa liste bi de, ñaar ñi ci nekk na nga feeñaat.
Waaw.
Bu ñu feeñee, dégg naa même ñun chroniqueur sax, bu ñu xëyee du dañ ciy rus a wax.
Liste ba.
Liste góor jigéen ñi. Ci Média yi.
Ñun journaliste yi.
Dégg naa ñi ci nar a feeñaat de, bu ñu feeñee daal ñu xëy toog nii. Ni ñu koy waxee ci français. Sans voix.
Man moom yooyu du ma ñëw.
Waaye déet waaye Alaaji.
Waaye dégg naa ñaar ñi ci nar a jàppaat de.
Waaw.
Da ngay xëy ni tocc toog ni xojj di xool caméra bi te doo wax.
Alaaji, kon na bëgg ma sa bopp de, xibaar boobu foo ko jëlee?
Xibaar bi de moo siiw.
Ah.
Da ngay xëy toog ni nii. Fatou ne waa Alaaji bismillah, ma ni nii pat rek sëkk. Waa bismillah, ma ni pat ni rek sëkk. Alaaji waxal lu may wax.
Mansour, xaaral.
Non Alaaji, xam naa dañuy tiital rek. Ah.
Xaaral.
Ah yow. Alaaji.
Li mee boo yoon Alaaji, li mee boo yoon kii Aziz Ndiaye, xaw ma lu ma lay wax.
Lu ma la wax, réew mi wax
Lu ma la war a wax, réew mi wax na ko, lu ma lay wax. Beneen Ndiaye bi sama xarit bi, man de xaw ma lu ma lay wax.
Non mais attends, toi, quelles sont les infos que tu as?
Ndax man lu ma la bëgg a wax, réew mi wax na ko.
Mais quelles sont
Moom lu ma lay wax.
Déet mais.
Waaye Alaaji.
Waaw.
Dañuy xëy si ñun ñett toog nii déjji.
Te duñu wax, sans voix.
Waaw, il faut nag ma préciser, ñun moom dañuy xëy si ñun ñett toog ni déjji.
Non, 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 non.
Ni nii xoola Alaaji waxal ma ni ah.
Non, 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 non.
Rek Alaaji noonu laa koy kale.
Non, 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 Alaaji, waaye bu ñu yóbbu suñ fiti waaye yow tam Alaaji. Te ñaar lañu.
Des na ñaar ñu war a jàpp. Fi nekk sës ci rang bi sax.
Ci média yi.
Waaw, fi nekk sës ñaar, ñaari pankal sax, mais des na yeneen yu sew sewaan sax. Xam nga ki jàpp bu démb bu sew sewaan la.
Kan?
Ñi mujjee jàpp ñëpp ay sew sewaan lañu.
Waaw.
Xam nga Kader moom tojul, Kajoor tojul, Taal tojul, Boy Souleymane jàmbaar la, mu ngi woon ci yoon bi, mais des na. Da ngaa tiit noonu.
Kon ñi ñu war a jàpp fi mu nekk nii ñoo gën a doon punkal.
Punkal pire. Suñu génération.
Fatou Abdou Ndiaye de feebar na moom.
Suñu génération.
Fatou Abdou Ndiaye.
Bu ñu fi nekk ñun ñooy vétéran yi ñun.
Waaw, daanaka de.
Ñoom kii ñooñu mag. Ñoom Mamadou ak ñoom Alassane.
Waaw, dëgg la moom, dëgg la de.
Ñoom Antoine Diouf, ñooñu rek ñoo ñu xaw a jiitu tuuti ci yëf yi.
Dëgg la de.
Mais ñun Omar Ñing.
Waaw, dëgg la de. Vraiment.
Balla Pereira.
Ah alaaj nag ku def ci métier nag moom ak lu jege Vraiment, vraiment, vraiment.
ñooñu ñëpp ñun ndeysaan génération lañu quoi, wax dëgg Yàlla. Pape Ngagne Ndiaye, ndam si Yàlla sa Mansour Ndiaye. Xam nga ñun nag, ñun ñooy paawu ñoom Fatou Abdou nag. Ñun ay vétéran lañu léegi nag. Waaw, Birahim Touré, Khalifa Diakhaté, Pape Abdoulaye Der, ñëpp ay magam lañu quoi.
Waaw, bien sûr.
Waaw, bokk benn génération bi, Kambel.
Moom ci mag ñi lañ moom.
Waaw, Moustapha Diop.
Pape Bes Diba.
Waaw, Pape Bes ñun ñoo ko jiitu tuuti.
Yéen a ko jiitu.
Waaw, ñoo ko magos lëf, ñoo ko jiitu ci yëf yi.
Pape Bes ah.
Waaw, si si. Ñoo ko jiitu ci yëf yi.
Pape Bes sama kaw jiitu tuuti.
Ay ñoom Pape Cheikh Sylla ak Pape Bes ñoo.
Non, moo la jiitu RFM rek, mais yaa ko jiitu ci yëf yi.
Ah.
Yaa ko jiitu ci yëf yi.
Macha Allah. Diba.
Yëf yi ñu bëri nag ndeysaan bi ñuy ñëw ak seen ay valise RFM dañu maa fekk, ma dañu faa fekk gars yooyu daal ndeysaan. Ñen ñoo tolloo woon génération ba léegi nii am na ñoo xam booy la ñuy woon seen biir, ay ñoom Samb bi yàgg yi.
Léegi daal ci kaw gàttal daal Alaaji, boo résumé kon xeet woowu nga mujjee tudd noonu.
Génération boobu.
Waaw, te ñun ñi ñu bokk ci noonu.
Waaw, ñu commencé 2000, 2003 jëm kaw.
Waaw.
Waaw, ñu commencé 2000, 2003 jëm kaw. Waaw, ñun. Waaw, ñun génération boobu rek.
Léegi ci xeet woowu daal.
Waaw, ci.
Ci ñooñu noonu.
Waaw.
Waaw.
Ci ñooñu da ngay xëy si.
Léegi nag ñaara nga ca.
Ñaar.
Waaw, lu tax man Alaaji, man li ma jaaxal mooy média bi ak tailleur yi, lu tax ñu bëri ci? Waaye mécanicien ba rëcc itam ba dugg ca ak maçon bi.
Non, bari na mécanicien de.
Yablu na mécanicien yi de. Nga xam ne mécanicien yi ak maçon yi dañ leen a jiin rek carrément ne leen góor day dëgër, genre métier yooyu boo seetloo yu mel nii ñoom duñ ci bokk. Mais man li tax man média yi Alaaji ak tailleur yi bari ci.
Ah, yi ñuy waaj a tegaat loxo de Alaaji ci média bii. Fatou de xelam tey na.
Suñu génération la, Alaaji, du gooy du booy de. Xam nga ñi ñu mujjee jàpp ñëpp, ñu mujjee jàpp ñëpp, ñun ñoo leen mag ci yëf yi, parce que même kii, même Kader sax, ñun ñoo ko ci jiitu. C'est vrai que yàgg yàgg na RDV xaw ma Dunia, mais ñun ñoo ko ci jiitu. Ñu si des suñuy ñëpp suñuy rakk lañu, ay ñoom Kajoor rek, ñoom Taal ak ñoom Souleymane moom, xam nga bëkk dem noonu dafa stage sa loxo, ñoom suñuy booy lañu. Mais yii ma lay wax, cible yi mujj yi ay vétéran lañ.
Waaw, non, Alaaji, non, vétéran yi kay ña nga Linguère, Alaaji kay.
Ñoo ci vétéran yi ci média Ba am 60 ans.
Sama benn sœur nag moom nee na. Sama benn sœur nee na waa Jolof la, nee na ma Mansour Diop, Mansour Diop tooñ na ma Ahmed. Ma ne ko ah, mu ne ma li mu wax yëpp ci Linguère rek yooyu yëpp garaaw, mais moo vétéran bi mu cërëxal Ahmed daf ma feebar.
bi utilisé
Ma ne ko waaye déet, waaye nag yow tamit kii soxna madame Seck mu ne ak ma metti.
Non.
Ne ñooñu vétéran yi, ma ne ko ah, 60 ans.
60 ans.
60 ans tam, alaaj, tam ci góor jigéen c'est trop.
60 ans, xaw ma yoos ngay doon, xaw ma ubbi, kenn xamul lu ma.
Non, kooku kay, kooku alaaji, kooku mënoo nekk wubbi kooku 60 ans.
Benn baaxut.
Pourtant 60 ans, Alaaji.
Mënatul sax nekk yoos.
Waaye déedéet man Benn da cee baaxut di.
Non, mënatul nekk yoos, xam la moo tax moom peut-être day macro xale yi. Di wutal xale yi ay far yu góor ak ay gel yu góor.
Déedéet. Déedéet, da doon def de.
60 ans.
60 ans da doon def de, da doon def de.
Alaaj day ca dëgg-dëgg day man day xamatuma ci dara.
Alaaji, enquête bi maa la waatal ni la xaajugul. Wuy ma, est-ce que xam nga am na ay mairie drianke yi nekk ci biir yu ñuy ciblé nekkete seli bu yoonu connaissance su góor jigéen ñi, jigéen a ko doon tëgg. Wuy ma, benn drianke nekk sa gaayen, nekk sama gaayen, nekk gaayen Alaaji, nekk gaayen moo xam ne nekk gaayen kii, yenn saa yi mu organiser toggu mbaxal, waaye ma noppi sax waaye.
Non, kii la vis, kii la, nu mu tuddati, benn gang la.
Gang la.
Gang lay doon, gang boo xam te ne dañuy xamante.
Mais gang yi dafa gang yi ne comme genre nawetaan la.
Waaw, am koo xam ne mooy organiser.
Équipe nangam, équipe kii, équipe kii. Léegi nag yenn saa yi équipe yi xamante, yenn saa yi kenn kenn siiw la ni sama équipe am naa ci jàmbaar ju man.
Dégg nga loolu.
Ñu sifflé ko kenn kenn potox ndollu boy kii.
Voilà.
Si si, barke rasulillah, lii noo dëkk bii, dëkk bi nekk te rëcc nañu bu yàgg te ñun xamatuñu fu ñu koy jàppee comme moolu.
Non, c'est fini.
C'est fini, Alaaji.
C'est fini, c'est Sauvons ce qui reste.
Wallahi c'est fini. C'est fini.
Sauvons ce qui reste. Surveillez les enfants.
Xoolal ki naa sonn dëgg mooy ki jàpp ni moom mbokkam bokku ci wala doomam wala jarbaatam wala tonton.
Ndeysaan.
Alaaji, yow assuré sa bopp rek.
Waaw, di dundee confiance.
Waaw.
Waaw, ñoo la raison.
Waaye ponkal mi maase bokk ak ñun génération bi, buñ ko nee ciix kii xeeñ ni, buñ ko nee ciix moom faatu, boo xëyee da nga naan yow mu gaaw a jooy, moom booy xëy di jooy.
Man nag Fatou Abdou Ndiaye li muy jooy laa xamul lan la. Barki démb fii nii.
Laa bi rek.
Barki démb fii ci Thiès, camion nekk ci ginnaawam frein na rek xeej, mu tiit ba daw taxaw woote di jooy. Fii man loolu tam lan la, alaaji? Yow camion bi laalu la.
Xamoon naa dina ko wax.
Alaaji, camion bi laalu la.
Kii looy bañ ba suivi soo ko Kii Te moo ne day yow laa woo ak Mouhamed Touré, ndax xam naa ne bis ma ko woowoon.
Lu ma la xamal wax ko. Alaaji.
Man de damaa waat Damaa waatoon du ma ci wax, moo tax du ma ci wax.
2 ans la may kaañoo. 2 ans la may kaañoo pare dem.
Damaa waatoon du ma du ma Damaa waatoon du ma ko siiwal.
Yow xam nga li nga wax ne sunu waa kër ngay tiital.
Mais alaaji, camion boo xam ne laalu la.
Mais man damaa waatoon du ma ko siiwal, moo tax.
Man de waatuma, alaaji.
Nañu yeggale su mi ngi ci sujet bu am importance.
Ma nii la looy jooy laa xamul lan la, waaye yow nit koo xam ne.
Non, du loolu gàcce. Ahmed, loolu foo ko gisee rek mooy gàcce man day bàyyi borom topp ma.
Loolu kay doom ñëpp la.
Yaa ngi comprendre? Man yenn saa yi xoolal, nit war a rus ci dara.
Waaw.
Au lieu que nit ko rus ci, man maa ciy rus. Est-ce que comprendre nga?
Non, loolu moom day dal ñëpp.
Waaw kay, loolu ça arrive presque à tout le monde. Et li Mansour wax nii, ñun gis nga loolu ngay gis, lim boobu ngay gis noonu, ñun presse bi, mais ñun média bi ñoo ci ëppale. Parce que boo jëlee pourcentage sur 76 personnes.
Tailleur yi bëri nañ ci defaatu.
Wa ñun ak ñoom. Boo jëlee 76 personnes, nga jël ci tailleurs yi et stylistes yi, c'est presque le même corps ak ñun taskatu xabaar. Loolu jarul xeeb. Mais moi je me dis pourquoi ñoom ñi koy def, j'avais posé ici la question, pourquoi ñoom ñi koy def ñuy préférer di nekk au devant de la scène?
C'est ça.
Maanaam di siiw, ndax loolu moyen d'attirance la pour ñoom, pour que ñu mën a xëcc ñeneen ñi seeni ay filets wala. Ba pare, deuxièmement, Mansour, nan ngay xamee ne yow ci nga bokk mbir mi, yaa ngi ci boobu ba tey, ba ñu commencé enquête bi ba tey, nga nekk koo xamante ne yow da ngay nekk ci sa jàmm, toog ci ay plateau di joxe sa xalaat, bay sax di encourager, di ko Di ko jaajëfal, di encourager la gendarmerie de Kër Massar ak le procureur.
Te seen loxo ngay mujj.
Te yow ci seen loxo ngay mujj. Te boo jàkkaarloog moom, tu vas passer à table, maanaam di nga wax li nga xamante ne yëpp moom nga doon def. Donc yow li nga doon wax yëpp, et Mansour, comment une personne peut être fausse à ce point? C'est-à-dire tu défends quelque chose boo xamante ne yow au fond de toi yow gëmuloo ko, pare yow yaa ngi ci biir, yow tu fais partie des acteurs principaux aujourd'hui, si c'était un film ou bien un téléfilm.
Tey am na benn journal bu ko bind, Alaaji.
Waaw.
Benn journal bu bind ci gone gi ndaw nii, xaw ma nan.
Souleymane Fatou Ndaw.
Waaw.
Fatou Ndaw. Mi ngi dellu siwaat ci bi muy félicité la gendarmerie
Si, bien sûr, dans une émission Dans une émission di leen wax ne di leen wax ne il faut y aller jusqu'au bout parce que c'est un problème de santé publique.
Vidéo baa ngi tas. Vidéo bi
Waaw, d'accord, waaw. Léegi dem na ba au bout. Moom nag, moom fa mu ko wéer mooy ba mu nekkee gone, xam nga yooyu la ñuy taafantaloo.
Ba mu nekkee gone.
Ba mu nekkee gone, nee na ca la mineur ca lañ ko defoon.
Benn Benn koo xam ne mag la.
Voilà.
Maanaam koo xam ne mag la, moo tax moom dafa am faiblesse ci les personnes, les hommes mûrs. Moom en quelque sorte soo ko dégloo, moom mooy nekk ku jigéen ki.
Waaw.
Moom wubbi.
Moom moo nekk ku jigéen ki moom.
Si, mooy nekk ku jigéen ki moom.
Léegi parce que moom dañ nee na li mu expliqué mooy dañ ko defoon bi mu nekkee tout
tànk. Far la ñu bokk.
Alaaji. Xaar ma ñam 5 minutes yi ci quotidien yi. Après ñu dellu siwaat.
Waaw, si, si.
Parce que ñii moom ku leen topp ku nekk, Alaaji.
Non si.
Ba pare audacité ak fit. Xam nga loolu nag lan la yëfu nandite pour peut-être réeral enquêteurs yi. Mais yow bu dee yow yàgg diw yéen a ngi jokkoo chaque jour kay, bu ñu ko jàppee.
Wax dëgg
Mais loolu t'as pas besoin de faire les universités d'Europe wala fii Sénégal wala fenn pour xam ne yow mii gayn yaa ngi ci biir wala.
Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Ba pare toog ak audacité boo xam ni.
Ak journaliste.
Non, affaire kii bi sida bi moo ma naqari comme Kader.
Alaaji.
Waaye man c'est que góor jigéen gi sax mais.
Alaaji, dossier bii fa mu jëm. Am nañu feebar, am nañu handicapé, am nañu waay maladie artificielle créée.
Na continuer. Am na ñu ko def instant bi.
Wallaahi wal azim.
Ndax bañ rek.
Bañ a liggéeyi ji.
Léegi yow.
Ah waaw. Am ñu génn, am ñu daw.
Waykat ba- Waykat ba moom daw na.
Non.
Waykat ba moom ñëwul moom.
Man waykat.
Daw na de.
Waaw, waykat.
Daw na bu yàgg.
Ah waaw ah.
Dara gën a koo siiw ci réew. Daw na.
Waaw, mais xam nga loolu moo ci garaaw. Mais comment tu vas regarder après ta famille, tes amis, si vraiment yow depuis le.
Waaw, daw na de, daw na de. Alaaj, sama sœur baa ngi yónnee waat message de.
Xel di xalaat Lépp kenn mënu koo wax.
Sama sœur ba ma lay wax de.
Bi Linguère.
Gis naa message bu dugg de. Gis nga ko?
Borom Linguère.
Gis nga ko, xaxataay rëy yi, gis nga. Gis nga xaxataay yi ma yónnee.
Madame Seck, vétéran moom Linguère la am.
Nee na li ma metti rek mooy bi alaaji jékki-jékki rek ne.
Vétéran.
Mais vétéran yi.
Góor jigéen 60 ans mosuma koo dégg ba mu juddoo ba léegi. Linguère dong la xew lii te wóor na. Xoolal alaaji, noddukat yeeg ku ne jàngalekat yi, yow noo mën a taxawee publiquement ni Yàlla dafa araamal ak ngóor jigéen ba noppi bu ngoonee nga dem lëkkaloo ni dungu ni wëng?
Mais yow déggoo Njaay mun yow déggoo Njaay.
Donc tu es conscient.
Alaaj.
Tu es conscient du mal que tu fais.
Mais dama ne.
Et tu ne peux pas t'empêcher de le faire.
Mais man Gis nga alaaji, maa ngi soog a accepté baatu bu nit di wax muñal, bu ñu la saagaa muñal, bu ñu la dóoree muñal. Maa ngi koy soog a comprendre parce que ki ko def yabu la. Sénégalais bu capable yab Yàlla.
Waaw.
Yow bu la yebee, yow nit boo ko mënta muñ, ma xam ne doo gor.
Muñal kay.
Fatou, dootuma xuloo, dootuma xeex.
Waaw, mais alaaji.
Jërëjëf.
Alaaji.
Billaay dootuma xuloo, dootuma xeex.
Alaaji, yow dégg.
Jërëjëf Diop.
Ndax ku yab Yàlla kay.
Am naa ci mbégte lool.
Sénégalais Yàlla la yeb, alaaji.
Pour kii.
Ajuma la ko wax, 24 avril. Non, lu mu wax def ko nag, Diop la sant.
Kan?
Du dootul xulooti.
Kii nga xam ne seenu tund moom la Yàlla xéewalee mu jàng alxuraan, wàcc alxuraan, waaye ceddo gi ci direct bi la.
Waaw, mais bu ko waxee la koy def. Ajuma la ko wax tey.
Ma ne na doon ñetti àjjuma yoo boole.
Nañ ko ñëgloo. Yow tamit li ngay def ni baaxul.
Dama koo xam.
Non, nañ ko ñëgloo.
Da nga fàtte ne sama seex
Damaa bëgg ñu ñëgloo ko.
Ñoo bokk butit maa ngi moom. Lu ma la wax jàppal. C'est mon jumeau, dañoo yàgg.
Léegi yow, deux minutes, 2 minutes.
Mat na ñaar fukki Du bàyyi, du découragé, du bàyyi xuloo.
Bàyyi naa.
Du bàyyi xeex.
Ay naa.
Day tongoo.
Ku yab Yàlla ba mu yóbba ma muñ.
Barki sëñ Bamba du bàyyi. Kii taalibe Gana Messere la, du découragé. Bu boo jàmm képp di am fu xeex taxawee.
Ki nee na alaaji loolu mënoo ko.
Ah, baax na.
Altine, altine, wuy ma, dañuy altine ca plateau bu mag ba ak programme bu rëy ba.
Yàlla xam naa ko def.
Du fa xuloo.
Yéen ñëpp laay rus, Alaaji, yéen ñëpp laay rusloo nag.
Moo tax man ne nañ ko ñëkkloo parce que fële Fee c'est que fee dañu plateau bu ñuy xuloowee.
Sama seex bi. Sama seex bi, tey dinaa la rusloo.
Alaaji.
Tey dinaa la rusloo dëgg.
Alaaji, Solo quotidien lañu koy ubbi. Man yéen duma ci débat te yéen ñëpp nag neen préparé ndax altine ca télévision ba la ñu jëm.
Nee na ma Aliou yàgg de tey doom balaa jóge ci plateau bi xuloo tey.
Loolu tamit jar naa wax.
Yàlla na jàmm rek.
Rasulaay du ma xuloo tey.
Yàlla na jàmm rek.
Non. Non, dootoo xulooti te plateau bañ dem sama plateau xuloo nañ ko xam.
Waaw, altine daal di ngeen gis ci beneen plateau.
Altine.
télévision bi dana tàkk.
Plateau bu yànji boobu Macha Allah, macha Allah.
Voilà.
Cheikh Niang, dinaa la rusloo ba nga rus tey.
Solo quotidien, alaaji, ñëw ak ñun ci coup de tonnerre dans le gaz. Nee na Sénégal daal foqati na nag la mu moomoon Yaakaar Teraanga ba daal dinay jël na contrôle totalu or bleu ba, maanaam gaz ba daal. Alaaji, boo bëggee dégg dëgg daal, xam naa ne na mu nekkoon ca loxol yi nasaraan yi ak yooyu. Ousmane Sonko ni ki démb daal dinay xam le ne nag maanaam signé nañu def reprise bloc Yaakaar Teranga ba te amul benn contrepartie financière. Loolu nag moom moo ca neex ba léegi ni le nag Libération moom dinañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti ak gone gi wàllum ngóor jigéen geeg yooyu. Source a ñëw ak ñun ba léegi ni le nag ci Dakar mi nga xam ne kon alaaji daal dinay jëlaat nag la mu moom ci projet gazier Yaakaar Teranga. Jàppal na ci benn publication premier ministre Ousmane Sonko nag ca la xam lee ne daal suñu réew daal dinay jot ginnaaw ba mu signé sans aucune contrepartie financière, comme yooyu doon fi am naan la ay jëlal 90 %, ñun Sénégal ñu jël 10. Waaw, nee na accord ba daal nga xam ne nag moo dox ci diggante Cosmos ak Petrosen. Kon alaaji, jàppal ne licence ba dellu si waat na nag ci loxol Sénégal moom Yaakaar Teranga googee. Ousmane Sonko yemu ca, nee na nag mbir mu ni mel daal bloc bi gazier stratégique boobee nag, jàppal ne danañu defaraat beneen licence bu bees daal di koy jox exclusivement Petrosen te jëlaat bi nag xeex woo xam ne daanaka mat na 10 atu yàlla yoo xam ni, waaye nag ànd ak engagement politique ferme. Ousmane yemu ca ndaxte nee na nag alaaji, lépp loo xam ne dafa xeetoo ak suñu wàllu alal danañu ko renégocier. Bu ko laajee tamit, lépp loo xamante ne ni suñu xaalis la nekkoon ci mbedd mi, danañ ko ne coppetaat jëlaat. Loolee daal la xam la ca jamono jooju. Walf Quotidien nee na président Diomaye day ma nga ca diwaanu Kolda ak li ko wër foofee ca bët saalum réew mi. La mu bëgg nag mooy daal ñu gën a kattanal kon filière coton gi. Le Soleil yéene kaay sax ci première journée marathon président de la République boobee kon calane ak Vox Populi ba léegi ne leen ne nenu les enjeux d'une tournée économique dans le Fouladou. Président de la République daal xam naa ne sëgg na bu baax a baax ci wàllum coton bi lay. Sodefitex si yëpp dem na nag société boobee visité ko ca jamono jooju. Premier ministre am ca ndeyjooram daal dinañ xamle daal ne Cosmos Petrosen nag, alaaji, boo bëggee dégg-dëgg, suñu alal joojee nga xam ne moo nekkoon ca ndox ma nag, nee nañ ko coppet jël.
Jaajëf waay.
Yor yor yéene kaay ñëw ak ñun ci crise bala muy am ca Moyen-Orient yëpp. Jàppal ne Société africaine de raffinage daal def nañu ab jéego boo xam ne record ba ñu ko créé ba léegi ni lee lu ni mel musul am. Résultat ne 39 milliards, danañu ko nag détaillé ci kanam tuuti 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 tuuti. Direct News ñëw ak ñun ci visite présidentielle bi nga xam ne nag ci wàllum tolloole, kumba am ndey, kumba amul ndey, am ay régions yi am doole am yu néew doole. Président de la République nee na loolee daal la bëgg jubbanti nag, lal ko ci wàllum équité nationale. Sud Quotidien nañu Paris bii daal c'est risqué. Dialogue bi nga xam ne alaaji ñu ngi koy waaj a tëgg nag 30 avril diggante maître Bamba Cissé ak acteur politique yi daal, xam naa ne yu bare bari ña nga làqatu ca ginnaaw, bokk na ca wàllum réforme gi nga xam ne dara da caa leeragul ak tension politique beeg yooyu. Waaye Ababacar Fall bu Gradec daal nee na élection locale yi daal ak lu coow li bari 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 bari, nañ ko amal ca dat wax nag. Loolee moom lu mënul ñàkk la.
Mënut a ñàkk la.
Tribune yéene kaay nañu Ousmane Sonko day naxe ndaxte Cosmos gii kat ba mu fi jugee du tey. Moog Le Quotidien yéene kaay ba léegi ñoom ñoo bokk daanaka ay titre nañ ko bindee, ñoo bokkul rek. Nee na premier ministre bi nee na licence su Cosmos Énergie gi dañu koo jël gratuitement. Yéene kaay ma jambal jàngi ne loolu amut ndaxte waa kër googee nee nañu décembre 2025 daal la ñu xamle woon ne du ñu renouveler kon seen contrat. Cosmos départ na ba BP déparé ci man lii lay lay la laa lii nit ñoo xam ne duñ ne mukk waaw léegi nañ dem, mais baax na le fait que jël nañ.
Mais dem nañu.
Dem nañ, mais dem nañ, c'est bon.
Fay nañu.
Lay lay lillah. Les Échos nañu Opérateur yaas.
Ñaan nañu.
Ku bind lool?
Le Quotidien ak Tribune.
Ñaan nañu baat, dem nañu.
Benn ba de xaw ma kuy bind, waaye beneen bi moom xam nga kiy bind.
Xaw ma ko de.
Ah waaw, kon baax na.
Man daal xam naa ne opérateur yaas dañu koo daan, dafa war a fay mbakkiyu Promovilles. Promovilles 6 milliards.
Luñ jotee.
Ah, ci kii la woon rek, wàllum téléphone gi la woon rek. Juge bi daal ordonné na.
Ñoom bu ñoo seq dara di kii 76 de kii 75.
ñu l'exécution Ah, en tout cas day seen benn différent étape boo xam ne nag.
Ki bu la mboq la, kii xonq weex.
Ma nga commencé woon coow li, alaaji, depuis 2017 la seen coow li kon daal di tàmbali.
Commencé woon.
Waaw, styliste bii di alaaji Soumaré nag moom Dramé, alaaji, jàpp nañ ko ci Almadi 2 ci wàllum wubbi gi yoos gi.
Ah bon, encore?
Waaw, jàpp nañ ko kay bu baax. Infrastructure yi moom Diomaye Faye ma nga ca. Voilà, loolu daal alaaji nag, 8 heures jot na. Xanaa ci kanam tuuti nag ñu daal di dellu soit ci Libération que xet woowu. Voilà, ok.
Salaamaaleykum.
Solo Media Group Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.